Man la Fallou. Donc adjoint entraîneur Ron. Donc maa moom ñoo yor senior bi. Donc ASC Deggo. Vraiment biñ ko bi gars yi adhéré moom mbégte la, parce que yaakaar naa ne man 2013 laa fi ñëw. Donc ñoom biñ ci toppee yàgg na trop, mais comme li ñuy wax rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Donc xam nga nit ki di nga bëgg dara te du sotti, mais bi ko Yàlla dogalee rek day fekk ñëpp moment boobu lañ ko soxla. Donc biñ ko déggee adhéré nañ, donc bokk nañ, ñëpp a kontaan. Donc di wax rek ne c'est pas facile quoi, mais nag alhamdulilah. Bu fekkee tamit ci côté vétéran bi ma laaj aussi, donc dégg naa ne ASC bu ne day am équipe vétéran. Donc man mun naa ne ci vétéran yi laa bokk. Donc naam at yi soriwul noonu noonu noonu, mais moom laa mën a, noonu laa mën a def quoi, noonu laa mën a wax. Waaw, voilà, teel a bàyyi, parce que xam nga boo teel a joué senior, yàgg football, xam nga après da ngay bàyyi ak say rak. Te fii déggoo am na ay boy am talent yu fi nekk yu mën a football vraiment. Koñ bi moom macha Allah, comme li ñuy faral di wax, liggéey rek, parce que boo ñaqee da ngay jëriñu, parce que football da yaakaar naa ne kenn mënu ko sax jàngal kenn. Waaye tamit lépp loo gis bu amul njiitu dox. Xëy na ñuy jiite pratiquer nañ, xam nañ. Donc ñuy ànd ak suñu ay rak, ñu nangul ñu aussi. Donc ñu jàpp ne ñun comme ñu ñoo jiite, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, dafa ñu tawfeex, may ñu wér surtout. Ba li ma gis nii dal na sama xel gum. Waaw, incha Allahu rabbi, am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que vraiment ay qualité daal am na fi. Waaw, loo waaw, qualité am na fi quoi. VN TV moom vraiment ca kaw ca kanam. Waaw, vraiment, parce que ñun kontaan nañ trop, parce que loolu suñu fierté la, surtout koo xam ne suñu doyen la yor ko bàcc. Donc kon Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal tawfeex. Donc liggéey bi gën a yaatu, mu dem ba am ay dem sax ba am télé mën na nekk. Donc kontaan nañ bu baax a baax, vraiment merci beaucoup, kontaan nañ bu baax, merci.